Ah non, li ñuy bañ mooy nga ko.
Toogal normal, toogal normal, père.
Ñoom Ndiouga Diagne ñëpp, man mii maa àndoon ak Papa Boy Niang laa la.
Yii yëpp mën naa ne.
Mu
Père, doo génn foofu.
Gis nañ ma.
Ndiouga Dia.
Boy, alma ci original bi benn waay.
ñaata victoire la am?
Bari na.
Ala tànn naa
Mu daan bari na.
Du ma dugg foofu.
Burxaan, doo génn.
Non, mais
Mais xam nga lu may bañ, Burxaan. Burxaan kii sunu kii fii lay toog bis bu jot.
Waaw.
Te fii fu nit fu nekk fu nit toog xaalis la fa baax.
Waaw, moom dafa ne ma fekke woo signature ba fekke
waxtaan. Déedéet, yaa déet. Non, yooyu.
Non, man signature ba gisuñu la.
Waaw. Bu mu tàngee xaalis la fa yóbbu.
Mais gisuñu la. Mais père Bécaye, XBet en direct la.
fu muy dem
Ma wokkee ma xuri ko.
Dama ne XBet en direct la def.
Xaalis ko fa war a
Ñu gis Boy Niang muy signé XBet te gisuñu kenn.
Bu dee bëre dàquma bëre.
Kan?
Gënuma xam lamb.
Naar bi.
Yaa ngi dégg li ma fekke fekke woo.
Dëgg la.
Moom yow sore nga seen bëri.
Barke Rasulullaay, dama ne.
Moo daan.
Mais xam naa loo xamul de.
Birane Coumba man bu faas.
Ah.
Ak kan?
Sama ñooy sama jamono ñu
Ah.
Dama ne.
Birane Coumba xam naa ko de.
Dama ne.
Fekk naa Birane Coumba de.
Pape Diouf mii ñëpp la daan.
Pape Diouf bu Mbour.
Non, Pape Diouf bii.
Pape Diouf.
Ah, Pape Diouf bu gàtt.
Bu gàtt.
Ñoom ñëpp la daan.
Kum daan?
Ay Balla Beye.
Waxuma loolu, yow laay wax.
Mais ñi fi nekkoon la man laa la wax. Dina ma laaj ko daan.
Waaw. Birane Coumba rek nga daan.
Li ma daan mënoo man mënu ma la ko wax. Da nga dem seeti ñeneen ñoo xam ne.
Waaye Burxaan.
Dama ko boole nag.
Waaye Burxaan yi la neex.
Bi ma bëree ba pare. Dama ko boole ak formé ay Déggoo lu ma la Burane Coumba dee na ndeysaan.
Et puis dinaa woo Birane Coumba. Day ñëw. Ah, dee na.
Dee na. Dama lay wax rek Man ñi xam Burxaan mun nañ laa wax kan mooy Burxaan.
Kañ la dee?
Man ginnaaw bi ma bëree ba pare, dama formé ay champion ñoo xam ni ay chevronné. Comme ay Balla Gaye numéro 1, ku ko dégg maa tax nga xam ko.
Mais ah, comme man su ma doon Babacar, man su ma doon waxee ci côté sponsor, Babacar, dama laa ñaan leen rek ci côté sponsor laa doon ñaan.
Ah, mais grand. Xam man dama bëgg
Dama ne sponsor, gis naa ay sponsor yoo xam ne nii.
parce que ñii dañuy ñëw.
Sponsor, dama gis ay sponsor yoo xam ne nii ñu ngi ñëw ci làmb.
Taxaw leen. Buuse ngi nii, Buuse nee na combat bi taxaw na.
Touba Mbacke Xaadimu Rasul, combat bi taxaw na. Man du ma fen, du ma wax lu dul dëgg ci làmb, information làmb.
Tontu.
Balaa ma koy génnee daf may wóor ba mu leer naññ naññ naññ, ma wax ko. Combat bi Ama nangu na ko, Reug Reug nangu na ko, signé nañ ko, combat bi far force day am.
Mais kan moo ko signé?
Aziz Ndiaye moo ko tëgg.
Waaye non, waxuñu loolu.
Eh non, Burxaan déglu, ah Burxaan nag yow ñëpp nga bëgg a.
Waa, déglu ma rek.
Xuloo ma de. Xuloo ma de.
Waa, déglu ko.
Dama ne kii moo ne
Waaw, Burxaan kii mi ngi téléphoné, déglu ko léegi ma Boucher.
Waaw.
Ah, Baaxum mooy signal Ama Baldé, mu ngi nii, mu ne moom signéegul.
Waa, Baaxum signé wul woon contrat keroog.
Kañ?
Ba le passé Baaxum signé wul contrat.
En kay signé.
Lim signé xam na ko, est-ce que wuy ma barke Serigne Touba Mbacke laa wax, billaahi, Aziz Ndiaye ma woo ne ma buusee combat Reug Reug Ama taxaw na, jàllaleel information bi.
Waaw.
Loolu leer na.
Tapa la signé na.
Paala signé na ba mu leer naññ. Pour Abdou Baaxum Abdou Baaxum moom.
Mais ndax Burxaan mi mënta dem suba.
Pendant tout ce temps.
Eh, du ngeen déglu Boucher.
Waaye déglu ma.
Nga ne Abdou
Bu fekkee damaa dégg sama tur ba woote, dama lu leer laa lay wax.
Waaw, waxal de.
Aziz Ndiaye ngi seetaan, Baye Ndiaye ngi seetaan.
Waaw kay.
Combat duma man duma jël sama làmmiñ bi di génne ay information yu amul. Bi ma nekkee ci làmb ba tey lu ma wax am na. Barke Serigne Touba laa la waatal, combat bi taxaw na, Ama day bëreeg Reug Reug far force. Man maa
Mais kon waa bëgg ak kër Ama Baldé ñoo signéegul.
Waa kër Ama Baldé lañ signé woon keroog lan la? Abdou Bakhoum lam signé ba ma koy filmé lan la moom? Lan la signé woon keroog?
Kañ?
Keroog fii ba biñ naan Siteu Ama, lan la signé?
Bi ñuy wax Siteu Ama.
Waaw, lan la signé moom? Lan la signé?
Loo signé woon yow Abdou Bakhoum?
Maag Siteu la ñu signé woon.
Yaa.
Moo xoolal mu naan maag Siteu. Lam signé sax xam
Ah, Siteu mi am combat ak Modou Lo.
Maag Maxime dafa toog Paala toogu fa.
Lam signé xoolal lam Wuyu ma, lam signé sax xamu ko. Man maa la wax ni la mu signé, vidéo baa ngi nii ci man, signé na contrat ak Ama Baldé.
Te xamul ni loolu la signé.
Waa, déglu ma rek, déglu ma rek. Man ci boppam jokkoo naa ak Ama man.
Kii mën naa
Yaa ngi may dégg, père?
Ah.
Père.
Waaw.
Man ci boppam ndayu mbili gi jokkoo naa ak Ama. Ama moo ne ma soo bëggee yow sax buuse nga jël avance bi. Ama moo wax ak Aziz sama kanam ne ko jox ma avance yépp ma téye. Aziz confirmé loolu ak moom. Man maay wax ak yow. Ama seexkan moomu Fadam 2 xam na ci dara ndax mi ngi toog, mais plateau bi mu toog moo tax du insister. Lambu jooju taxaw na, Reug Reug ak Ama Baldé dañuy bëre.
Waaw, te Alburaxu ko tëgg.
Alburaax moo ko tëgg. Waaye yow Abdou Bakhoum signé na keroog la mu signé, laaj ko ko, vidéo baa ngi nii wala ma yónnee la ko.
Waaw, léegi déglul Abdou Bakhoum. Yow ban film nga ne? Non, da nga nuy yónnee film, mais est-ce que mën nga noo yónnee fu nu bind Ama Baldé?
Non, contrat jàmbur kenn du ko tiim. Contrat jàmbur kenn du ko tiim, xaalis baa ngi yooyoo cay ne.
Jox ma ko.
Ndax keroog maa ngi man sax xoolal.
Waa, léegi déglul Abdou Bakhoum day tontu.
Boucher.
Boucher.
Tontu.
Waaw, Boucher.
Waaw, père.
Man jàpp naa ne noonu nga waxee ba tàng, man gënuma jege Assane Ndiaye de, gënuma jege Baye.
Non, gënuma laa jege ak waa léegi.
Boucher may ko mu wax, sinon bu ngeen
Non, da nga may déglu, dama laa déglu nga wax ba pare.
Man gënoo maa jege Baye Ndiaye, gënoo maa jege Aziz Ndiaye. Ba ma leen di xam, jàpp naa ne xamoo leen.
Waaw.
Donc man Aziz Ndiaye lu mu bëgg ci làmb du man maa ko koy xañ. Sama mbër lu mu bëgg ci làmb du man maa ko koy xañ. Li ñuy wax fii léegi loolu la lay waxaat. Jamono bi nga xamee ne bii man maa ngi signé, maag Max Mbergane ñoo toog ci taabal ji nga filmé ñu ou pas. Am déet. Pala Diop nekku fa. La ma wax ak Baye Ndiaye nag du man bokk ak sama mbër, du man maay toog ci télévision bi di ko.
Waa léegi nag père, léegi ma wax la benn affaire.
Attends, attends, attends. Damaa ñëw léegi ñu ne ma da ngaa signé, ma ne leen signé wu ma. Baye Ndiaye ngi ñuy dégg, Aziz Ndiaye ngi ñuy dégg.
Waaw.
Man su ma demee bay signé sama mbër ba ma ne demal signé yeeg diw, ma dem signé ko moom, loolu laa wax fii bekkaay léegi.
Waaw.
Jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla loolu may wax nag du man maa la koy wax fii yow.
Mais ab Boucher, Boucher, attends. Yow Bakhoum da ngaa signé Ama Baldé ak Siteu.
Ak Siteu.
Kañ?
Bëri signé nañu ko, normalement war na def 2 semaines wala jege na ko 10 jours la.
Koy signé, est-ce que Max signé woon na?
Max, waaw, man.
Max léegi moom laa lay wax yéen loolu boo may laaj ma wax la père nu mu demee.
Attends, attends.
Ma wax la nu mu demee.
Man.
Waaw, déedéet, attends, man maay nelaw wala.
Père déglu ma, ñooñu dañuy cof say information, tey ma wax la sa information, wuy ma fii.
Waa déglu ko, waa déglu.
Man amul lu ma lay cofal, déglu ma.
Waaw, mu ne ba Bakhoum déglu ko, waaw.
Damaa toog ñu koy signé. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gis nga Aziz Ndiaye la ko daloon mu bu ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Aziz dafa ñëw teg direct bi, Abdou Bakhoum ñëw, Max Mbargane ñëw, ménagère yëpp ñëw, ñëpp ñëw, ñu toog ci kaw di signé combat bi. Aziz taal direct bi, Aziz taalee direct bi ci saa si la ñu alerte Siteu ne ko Modou Lo lañ lay jox nangam ak nangam. Siteu alerte Max Mbargane, Max Mbargane tayle Aziz Ndiaye ne ko ñoo ngi ñëwaat, daa am lu ñuy recevoir, génn kër gi dem. Looloo tax Max signé wul combat bi. Mais Max jëloon na big ba teg bay waaj a signé, mais Siteu ko woo alerte ko.
Moom dëgg la.
Déglu ma rek.
Moom dëgg la.
Wuy ma.
Waaw.
Mais Abdou Bakhoum dafa signé Siteu ay contrat. Siteu li mu signé dañ na ko bu Siteu daanee, yaa ngi may dégg, li mu si moom li mu signé moom, xam nga lan la signé? Ah, xam nga lu mu signé? Bu Ama daanee, yaa ngi dégg?
Bu Ama daanee kan? Gris Bordeaux.
Day bëreeg Siteu. Bu Ama daanee Gris Bordeaux day bëreeg Siteu. Bu Gris Bordeaux daanee Ama day bëreeg Siteu. Waaye bu Reug Reug daanee Boy Niang mën nañ la koo jox. Yaa ngi may dégg? Déglu ma rek ma wax la. Léegi moom Abdou Bakhoum moom ci suuf nag mbër mi moo yor kàddoom, mbër mi moo wax ak Aziz Ndiaye ne ko demal jox Reug Reug avance, damay bëri moom.
Boucher, Boucher.
Waaw.
Waaw.
Boucher, yow la lay indi foofa da nga doon ragal sa combat nga doon lijjanti.
Déedéet, sama combat indiwu ma fa de, sama combat indiwu ma fi de, sama combat indiwu ma fa de.
Ku leen attaqué rek ngeen xaw koo.
Non, sama combat indiwu ma fi. Wuyu ma, dama lay wax teer. Wuyu ma, pa xoolal Abdou Bakhoum ménagère boo xam ne la. Wuyu ma, ménagère boo xam ne la, déglu ma rek. Abdou Bakhoum ménagère boo xam ne la dama ko. Wuyu ma, Abdou Bakhoum ménagère boo xam ne la dama ko estimé, xam nga lu tax? Moom mooy le seul ménagère buy taxaw di jël défendre mbërëm, di ko yëkkati fu ne, di ko xeexal bañ koy xas, di ko wax lu ne.
Yooyu ménagère yëpp
Waa déglu ma rek. Non, lu mu nekk ci mbërëm mérité na ko, mais yenn saa yi du nangu. Te lii ma lay wax nii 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 moo am. Boo woon Aziz Ndiaye mu ne la Ama joxe na accord am te ménagère awaay mbër mi dina ne.
Mais kon da ngaa bëgg wax ni waa kër Falaye Balde danoo fayu ci Boy Niang ba pare bañ koo wax quoi.
Yàgg na, fayu nañ nag, fayu nañ. Lii man maa la ko wax, na leer nañ, fayu nañ, fayu nañ. Kenn mënu si dara.
Xam naa parce que tey Abdou Bakhoum dafa noppi Boucher, seetluwuloo ko.
Ay na noppi, wuyu ma, bu waxee fii bu subaa di nga gis.
Dafa noppi am na lu ko waral ah.
Boo xoo far force lamb ji taxaw na, maay wax ak yow.
Ah.
Man maay wax ak yow, lamb ji taxaw na.
Ñun lépp lu Aziz bëgg bëgg nañ ko.
Wuyu ma Aziz, xoolal, wuyu ma.
Mënul diviser Pikine.
Wuyu ma père.
Kenn mënu ko.
Kii ba ah fu nga yóbbu wax ji àgguñ foofu quoi.
Kenn
Lu toll ni Albourakh sax di liggéey ci professionnalisme.
Et Boucher jërëjëf.
Sañul médiatiser combat bu toll ni Sénégal yëpp di ci waxtaan. Te loolu amul.
Waaw Boucher, ñu ngi lay gërëm.
Waxuñu amul, dafa wax ne moom signé wu ko.
Jërëjëf.
Waaw, léegi kay loolu leer na. Lu leer nañ la.
Non, Abdou Bakhoum mii li mu wax leer na.
Mbër waxee signé ma signé.
Man maa xam.
Mais signé wu ma. Ah mais non, dafa leer.
Man maa xamul li xew wala Siteu ak Ama.
Mais parce que signé wul.
Mais Max Mbergane dañ ne signé wul.
Waaw.
Taxaw na.
Mais Max
Doxoon nañ ko.
Kan?
Mais Siteu, xam nga tey jii li problème bi mooy daa am lu ma la wax léegi as te yéen comprendre leen ko. Te ci la promoteur yi jëm. Combat yi taxaw nii yëpp yu ci bëri neexul. Combat yi taxaw nii bu mbëri daanantee combat yi taxaw ko dàq. Muy combat revanche ya. Fii may wax ak yow nii, fii may wax ak yow ci plateau bi, ñu ngi dox Boy Niang ak mbër moo xam ne ni bu taxawee combat boobu guerre la.
Sàppali.
Damay junj rek.
Loolu dañ ci def code.
Dañ ciy def code. Ñu ngi doxal Modou Lo deuxième avance boo xam ne nii xoolal ñu ngi doxal.
Amul li ngay wax amul. Wax ko fii ci plateau bi ñu dégg.
Non yow problème bu xam ne yow xanaa man li ma communiqué nii soo ba léegi nag boo
Ñu ngi ci suuf ñu ngi doxal.
Bañ a wedd.
Ah.
Nga ne ci suuf ñu ngi doxal.
Ñu ngi doxal Siteu beneen avance nii.
Yow Boy Niang nga wax léegi.
Defal ndànk rek, boo ñaa laa njëkkee man li may wax nëbb ma ko te du yàgg léegi ngeen gis ko. Man samay wax du ma ci werante ak yow, boo ne ma du dëgg amoo dara ci làmb nangu naa ko, waaye lii ma lay wax ni da nga ciy teg sa bët, barke Serigne Babacar da nga ciy teg sa bët.
Ah.
Waaye l'essentiel mooy def naa kii quoi.
Matar ak yéen fi wax yëpp fu ma làmb jëm.
Fu lamb jëm, bon, ci yokkute rek lañ gis.
Waaw.
Di ñaanal promoteur yi ñëw nag comme niñ ko waxee.
Waaw.
Yu ndaw yi fi newoon nag te cité wuñ leen nga xam ne boobu ba léegi. Même bu gars yi demee ñoom dañuy toog.
Ñoom toujours ñoo fi ne.
Toujours ñu ngi fi.
Ñooñu tooy mi nañ leen sant nañ leen gërëm.
Fallou Ndiaye.
Ay jàmbaar lañ, bëgguma lim dara.
Assane.
Non man maay lim Assane.
Voilà.
Dieye. Ah.
Waaw.
Te ñooñu sax Dieye sax du ko ndaw ah.
Non, waxin lañ mais comme Comme tëgguñu combat royal yi, combat 100 millions yi.
Grand promoteur.
Ñoom
Mais ñooñu am nañu mérite bu baax.
Waaw, ñoom
Waaye ñuy ñëw tamit. Ñu ngi ñaan Yàlla.
Petit.
Waaw ñoom
lépp lu ñu dugg rek lu ñu sumb. Yàlla defal leen ci loolu raw seen jot ba ñu toog bañ a demaat nag ba ñu toog. Loolu am na solo, ñu ngi leen ko ñaanal bu baax a baax. Jàmbaar macha Allah ni ñu koy waxee. Mansour Ba ak équipe am ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Yokk nañu ah.
Yokk nañ lool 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 Jàmbaar dëgg lañ.
yaa wàññi. Dinañ leen invité ci semaine bi. Demain waa kër président Cheikh Niang la ñu invité.
Yii bu ñëwee ménagère duñ doy.
Waa ñooñu dinañ leen waxtaan ak ñoom. Ñoom daanaka Yi sore wuñu ah.
Ñun dañuy liggéey ak ñoom. Ñun dañuy liggéey ak ñoom di.
Ñooñu la ñu invité.
Mais nag ñi ci liggéeyal bariwul de.
Jeudi on a Zarko. Vendredi, samedi on a un grand lutteur. Boo xamante ne nii moom dañuy bàyyi noonu ba vendredi.
Non, plateau bu diis nga am.
Samedi. Waaw, ñu waxtaan ci parce que noonu lañ ko bëgg jàppe. Lundi aussi on a un grand lutteur, waxtaan ak moom kun ci invité yéen dama.
Mais nag ah tamit baaxul, il faut ñu doon ñu ko.
Manager ñëw, noonu laa doon xalaat, yéen ñëpp ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaan, comprendre nga.
Mais tey nag lu bari leer na.
Ah mais
Xam nga lan moo ma ci gën a neex?
Mais nag am na lu ndëm ba léegi de.
Non, dafa am loo xam ne Xam nga lan moo ma intéressé ci affaire bi?
Dañ cee def code rek. Waaw.
Mooy intox bi naroon am biir Pikine du fa am. Parce que kenn ku nekk nag da nga préparer sa combat dem bëre ko. Ñu ngi leen di ñaanal nag ñu am li ñu amoon 2018. Parce que 2018 9 points laa leen doon laaj, ñu defal ma 9 points yëpp, te ñoom ñett ñëpp am nañu combat. Dama ne division wu Pikine, yow yaa ko njëkk a wax, arrangé wu leen parce que suñ ko defee rek day am lu muy yàq. Te dama ne ñi nga xam ne gis nga les acteurs amuñu problème.
Foofu laay waxee.
Ñeneen ñu sori ci bëgg Boy Niang wala bëgg Ama Baldé wala bëgg Eumeu Sène, ñooñu ñoo di indi ay division, mais gis nga les acteurs amuñu problème.
Waaw, bien sûr.
Te li ñuy ñaan mooy nit ñi xam ni làmb du daan rendi. Sport la au départ. Gis nga tey suñu demoon ba Ama Baldé war a bëre Boy Niang, dañoo xool li muy yàq, loolu rek la. Mais sinon sportivement war nañoo mën a bëre. Mais làmb frappe, lutte avec frappe moo nekk loo xam ni simple. Da ngay gis Mamadi Ndiaye itam di bëre fee, Mbagnick di bëre fii, yaa ngi dégg, mais mënoo ko def ci frappe ndax li frappe di ëmb. Dem sëriñtu.
Traditionnel bi bis bu jot ñu gis si ñaar ñu bokk village complot ba kenn ki bañ.
Mais dinañ bëri rek. Mais frappe mënul am.
Ah.
Waaw, dañ lay aj.
Lu nu xam aj la mais duñ ko xam.
Waaw.
Chaque jour ngeen gis ko. Et puis sax gis ngeen ko bu dul benn du ñaar. Loolu gis nañ ko bu dul benn du ñaar ah, lutte traditionnelle ñaar ñu bokk village.
Day am. Même ñu bokkul village sax. Da ngay kii moom ma mayoon fële Ndengaleer tey maa lay may fii.
Kenn ki loolu yàgg
Yaa ngi dégg. Waaye ma ne lutte avec frappe mënoo ko cee def.
Lutte traditionnelle bi.
Baaxul.
As lutte traditionnelle bi ak lutte avec frappe bi nag am na différence. Comprendre nga, parce que booy bu ñuy ñëw ci lutte avec frappe bi, dëkk moo leen di topp. Bokkul ak lutte traditionnelle, ku ci nekk ak réalité am. Le problème en est que Pikine dafa jot mag ñi, ñoom Burxaan ak ñoom paaya fa nekk ak ñoom ñëpp ñu dajaloo.
Ñu xool ñu jëlee combat.
Xool nu ñu trouver un terrain d'entente boole booy ñu doon benn. Parce que.
Ñun bañ ko dalee def jëriñul dara, amul benn respect bu ñu
100% yi Waaw Burxaan yow tamit.
Non, 100% bi mën na dellu si waat.
100% yi ñuy wax yëpp bu parcelle la ci wóor.
Waaw, bu parcelle. Loolu moom yàgg
Boobu wóor.
Pour l'instant. Waaw, comme ni ko Matar wax te yaakaar naa ne ñoom it dinañ ko protéger.
Mais as mobilisation bi nu mobilisation bi nu defoon ci mobilisation bi nu defoon ci Sokh ak Franc.
Parce que ñoom dañoo bokk
Bis bu ñu ko defaatee 200% boobu cent boobu ci Pikine.
Waaw.
Ñooñu ku ñu dajeel ñoo la mën. Dafa am Pikine nag benn affaire boo xamante ni dafa nekk di yàq biir Pikine. Loolu nag il faut dafa jot nag.
Mais Baye Balla, loolu boo ko defee ba en revanche, ñun lan la ñu war a defal ñun?
Baye Balla.
Waaw.
Yow jaw a ngi nii.
Mais bu
Monument lañ koy tuddee ca Guédiawaye.
Jaw man.
Jaw.
Eh non, nekk ñëpp koy tuddee monument.
Waaw, ma ne monument Liiru Jaan.
Waaw, li waaw kay kooku ngay wax.
Waaw, ñun nag léegi ñun lan la ñu war a doon?
Mais jaw nag mbaru géej waaye buy bëri mu ñëw taxaw.
Fadam, Père Diaw mérité na ñu honoré ko biir.
Bokkul de.
Waaw, léegi nag ñun mérité wuñ ko. Ñun mérité wuñ ko.
Ah kay.
Léegi nag bu ñu waxee ni ñun dañoo war a def lii, dañoo war a wax tamit booy lan la ñu war a def?
Non, monument Liiru Jaan lañ koy wax.
Oh, mais pour xaan moo neex.
Non, buur.
Monument moom Liiru Jaan nga koy dégg Géejawaay.
Sokh ak Franc.
Waaw.
Modou Lo ko defar.
Effectivement, moo jaay combat bi.
Moo jaay combat bi. Moo leen attaqué. Attaqué kii. Attaqué Ama, attaqué waa Pikine. Waaw, da Franc da koy daan, waaye ñooñu xamuñu dara, nangam nangam. Ko looloo après waa Pikine gis seen bopp, ñëw mer def groupe boo doon benn.
Fils de Balla Gora Sock sax Modou Lo Balla Gaye ñoo jaay combat.
Kaay leen waxtaan. Affaire ba noonu la.
Waaye léegi ñun lan la ñu war a defal ñun?
Ay ca Matar, vas-y.
Damay leeral naan ci 100% Parcelle la moo tax mu dëgër.
Waaw.
Est-ce que xam nga moo ko tax mu dëgër?
Lu tax mu dëgër?
Xam nga mbër yi moom koppar rek la ñu jàmm.
Waaw.
Ah daa foofu nag père ba dafa ne maanaam ku ci am combat.
Te bokkuñu niveau tamit, bokkuñu niveau.
Même signature de contrat sax dañ lay jox xaalis bu bari pour nga dem signature de contrat.
Niveau yi bokkul tamit.
Même bu dul loolu sax ñoo bokk ñuy entraîné.
Mais nag non, man Matar Ndiaye, man ànduma ak yow.
Bañ ànd ak rafet.
Ñooy daje géej.
Barke alxuraan nangu ma ak yow.
Loolu moo indi 100%.
Az Modou Lo dafa réussir leen.
Non, dama ni ñoom laa wax.
Dafa réussir.
Ñoom ñëpp ñoo bokk ñuy entraîné géej.
Mais moom lépp.
Mais wuy ma, Matar Ndiaye, Matar Ndiaye.
Waaw.
Modou Lo daa réussir lu benn mbër réussir ci làmb. Waaw, même ma ñëw, même ma ñëw.
Roi des
Xam nga waa des non, roi des arènes. Roi des arènes daa am roi des arènes. Waaw, même ma ñëw.
Signature contrat doomu wax dañ lay jox paquet ay paquet.
Déedéet.
Non.
Mais loolu père ba da koy Wuy ma.
Gis fu ñuy joxe paquet.
Père ba moo koy def.
Eh père ba, budul loolu, non, dañoo tax déglu ma. Non, loolu du wax, loolu du wax. Père ba ak waa dañoo tax Matar Ndiaye même ñëw.
Mais dafa yàgg dimbale waa
Non, xoolal az lii point bu waa làmb war a jëriñoo la. Point bu làmb waa làmb war a jëriñoo làmb.
Mais nag
Xoolal, ah, même ma tudd Baye Balla, même ma Baye Balla, même ma ñëw, même ma ñëw Baye Balla.
Yow xaaral ki pare.
Ah Baal ma, dagguma la.
Baye Balla yaa dàq dagg nit. Non, mais li kii wax moo nekkul wax bu war a jëm ci kaw.
Eh Baye Balla jéego na.
Xoolal az.
Am la de.
Du yoon, du yoon ñu naan xaalis moo defar parcelle.
Jàmbaaru Biir parcelle.
Parcelle dañoo nangul Modou Lo li ko yàlla def. Waaw, dañoo taan, déglu ma rek, dañoo taan.
Xam naa ko de.
Déedéet, déglu ma.
Da ngay tëgg Parcelle contre ñeneen.
Parcelle. Déedéet, déedéet.
100%
Ah, loolu moo Bul weddi loolu yëpp.
Déedéet, déedéet, déglu ma. Parcelle mbër yi fa nekk dañoo nanguwul lu benn koñ nanguwul.
Yàlla na yàlla guddal fanam.
Az Parcelle li ñu nangu, li parcelle li ñu nangul Modou Lo.
Kii li muy wax. Danoo nangul Modou Lo.
Lu benn gox nangul mbër leader bu fa nekk. Parcelle dañoo nangul ne Modou Lo la yàlla def muy leader. Moo seen kilifa.
Fu ñuy entraîné géej.
Te ñeneen ñi nanguwuñ ne yeneen leader am na leader.
Waaw, merci.
Looloo tas dox gox yëpp. Il faut ñu nangu nit ñi leen yàlla def. Avant xaalis, avant dara. Ndax xaalis taxul kenn di ànd.
Waa Parcelle li ñu ànd noonu, yàlla na yàlla def mu jëm kanam. Waaye dañuy féliciter Modou Lo.
Waaw.
Li tax.
Ci moom la.
Bi Reug Reug soxlaa Modou Lo, dana ko Franc da laa soxla. Kon demal bëreeg moom fii ak mi ngi lay soxla, man du ma la bëgg. Kon ñi nga xam ne dañoo jaxasoo tey, du ma tudd équipe.
Ak ci.
Ñi nga xam ne tey dañoo jaxasoo.
Sa koñ rek.
Waaw. Bi ñu bëggantee bokk adversaire, kenn ki daa doon bàyyi kenn ki ñu dem ñu nekk ci jàmm, ñu dem sottale la kenn ki ba kenn ki daal ñu soog a dem ci jàmm.
Roi des arènes ko war.
Écurie Parcelle bokkuñu ay adversaire.
Man daal Gis nga nit ñi.
Gis nga mbër heure bu ñu bokkee adversaire lii dootul am.
dañu xam ne
Fii laa la ko waxee, mbër boolul kenn.
Noppi gee bañ a.
Ah, baal damay tàgguwaale wala.
Baaxum tey dafa am mbetteel.
Bien sûr.
Waa di sant ñëpp, di gërëm waa Kër Massar, Sicap Mbao, Pikine ginnaaw raay. Waaw, mooy Sicap Mbao.
Dama wane sama poster bi.
Di sant ñëpp.
Am na ñaareel, mais ba entraîneur yi amuñu ñaareel.
Matar Ndiaye ak Père Babou ak Max Mbergane, yooyu amaguñu.
Baaxum waa kàddu gu mujj bi.
Waaw, kaddu gu mujj gi rek mooy xanaa rafetlu waxtaan wi.
Et puis kontaan ci yéen ah.
Waaw, parce que tey moom tey moom da
J'aime bien. J'aime bien.
Tey baaxul, tey daa ñëw téye boppam quoi.
Da ngeen a indi làmb tey quoi, vraiment da ngeen a indi làmb te loolu dafa baax. Lii bokk na ci liy taal làmb. Gis nga làmb tant que amul médiation bu jaar yoon, bu tegu ci yoon rek, du demee noonu. Suñu combat ak Modou Lo, li tax Modou Lo juróom nit ñëwul, su suñu médiation la. Dégg nga li ma la wax. Combat mag Boy Niang ñëw, ñu bari ñëwuñu, ci médiation bi la. Loolu ay tegtal la. Ci fànn bi nga xam ne bi moom la kii wax léegi ci soq. Ñun ci suñuy médiation la boobu 200% bi dafa génn. Pikine Ragal ragal du fi dëkk. Moom la gars yi duggee.
100 francs du 100 francs.
Fees ko dell, stade bi fees. Donc ci ñun, ci li nga xam ne loolu lañ doon doxal, loolu damaa jàpp ne ci ñun bëri préféré wu sax ba def ay 100 %. Mais ñun ba ñuy def 100 %, amul benn équipe bu ko def 100 %.
Bien sûr, yéen a ko
Modou Lo toog na pendant 7 ans, 8 ans, entraîné wul écurie am. Li ma la wax xam naa ko de, man Parcelles Assainies, Parcelles Assainies dem xoolal Bécaye, dama ne la samay fils ñoo ko may ma ñëw rek, samay fils ñoo dëkk Parcelles. Dama ne la mon frère, même tuuti, mon frère.
Eh Baye Balla,
Yow moo ko wax léegi.
Ah non, may ma
Non, moom moo wax léegi 100 % bi ci Sokh la baaxee woon.
Attends.
Waaw, mais léegi moom ci loolu la nekk.
Waaw, may ma tuuti.
Dëgg laa wax.
Non, dëgg la, dëgg la kay.
Dara du ko tas.
Non, d'accord.
100 % bi fiy dëgg te Sénégal yëpp xam ni 100 % bi dëgg la mooy bu parcelle bi.
Non, may ñu tuuti.
Matar Ndiaye.